Gars yi, vidéo bu ñu leen indil mooy nan ngay def bu mun a télécharger vidéo YouTube, vidéo Facebook, Instagram, TikTok, fépp ci benn lien kese kese kese, benn raccourci, te mu nekk raccourci bu am solo. Doo télécharger application, doo def dara. Gis ngeen bu ngeen ñëwee sama vidéo bi, vidéo bi ngeen di seetaan nii, donc bokkul ak vidéo bi nag. Vidéo bi maa ngi ci def suuf lien bi, gis ngeen ko, lien baa ngi nii. Voilà, da ngay ñëw foofu noonu. Après boo ñëwee fii nga def obtenir. Voilà, léegi boo ñëwee xam ngeen xaar tuuti parce que affaire de raccourci la nag, da ngay def configurer. Voilà, léegi boo cliquer ci configurer bi nii, da ngay ñëw autoriser, donc nga defaat garder ko beneen. Voilà, donc gis ngeen raccourci yaa ngi nii. Léegi créé nga ko. Bu fekkee da ngay bëgg vidéo TikTok, da ngay ñëw TikTok, nga ñëw ci partage bi nii. Boo ñëwee ci partage bi, da ngay dem fii nii. Voilà, gis ngeen ko, mu ngi nii ci suuf. Léegi yii da ngay cliquer ci benn rek parce que man ñaar la enregistré moo tax. Léegi nag da ngay def autoriser parce que affaire de attaaxu la, foo ngay autoriser quoi. Léegi soo autoriser nii, gis ngeen ko, da ngay autoriser. Voilà, vidéo bi day ñëw léegi. Te lu ci gën a neex mooy vidéo TikTok bi du am logo TikTok bi, du am dara. Donc vidéo bu set lay doon. Léegi ñu wan leen vidéo TikTok bi ngeen xool bu ñu télécharger léegi. Donc bu ñu duggee ci photo yi nii, gis ngeen vidéo baa ngi nii te amul logo TikTok, amul dara. Donc même bu dee Instagram la noonu la, bu dee YouTube bi tamit même chose ngay def, da ngay ñëw YouTube ni. Voilà, ñu dindi lii comme que dañoo duggoon feene. Léegi boobu fekkee sama vidéo bii nii moom nga bëgg a télécharger, da ngay defaat, da ngay ñëwaat ci partager bi rek. Après nga ñëwaat fii nii, voilà, plus bi noonu. Après nga ñëw fii nii, mu ngi nii, même chose. Voilà, mu ngi noonu gars yi. Donc ngeen abonné ci page bi parce que yéen a ko mën a may doole nag. Voilà.